لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Barakallahu fiikum, jërëjëf.
Allahu akbar. Wala buruus bi ngay buruus bi. Yaay saaxibul Quran fa asbaxat kassarim laa bëggoon a jàng, waaye da ngaa dafa la dafa ji.
Sadaqa allahu alazim. Bu ëllëgatee nag booy jàng alquran del xool ñëpp, lu tax nga jàkkaarloo man rek, del xool fépp. Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki yi fi daje yépp ci aw góor ak aw jigéen, di aw mag di ndaw, noo ngi leen di nuyu. Kaddu yi ñuy yëkkati mi ngi bàyyikoo ci sunu sëriñ, sunu kilifa, Cheikh Abdul Fattah moom Cheikh Mahamadul Fadal, yàlla na fi yàgg te wér. Moom it saa bu ngeen gisee kàddoom di jóg, jërul laaj kàddu yi sëriñ Abou Baraka la moom Cheikh Mahamadul Fadal, te moom itam foo ko seen rek Cheikh Mahamadul Muntaqa, yàlla na fi yàgg te wér, moom lay yëkkati. Tey jii nag mu yónni ñu fi barab boo xam ne bu nu sawar a ñëw la, waaye xat lool ndax fa mu jóge ak fa mu jëm. Nañu ñëpp ñaanal suñu borom defaloon ci tawfiq, xat na lool, waaye mu yàgg walla mu gàtt weesuwul sant gii sëriñ Jiili doon wax léegi. Sëriñ baa ngi seedeel mbooloo mépp ne bés bii sëriñ Jiili di def ànd ko ak ñim ko àndal ñépp, du lum ko yëgal rek, waaye lum ko tàggu la, laaj ko ndigal ba mu jox ko ci ndigal. Te sëñ bu mag bi moo bindoon ne laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni.
Bu kenn damm xat dib taalibe te amu ci ndigal. Kon am na ci ndigalam bu rafet rafet. Jamono xat rek, waaye dikk na ci lu ëpp aw yoon. Yàlla na fi gën a yàgg te wér. Di leen xamal ne kat bi Sëriñ Xaadim yëkkati léegi daje na lool ak ni ma ko Sëriñ Abdul Fattah waxe woon. Nee na na ko ñépp ñaanal te ñaanal ko ànd gi nga xam ne njaboot gi ànd nañu ko, ku ci war a jiitu ñu jiital ko, ku ca war a topp topp. Yàlla na gën a yàgg. Lu ci aju ci mbirum Sëriñ Jiili nag, sëriñ bi nee na mi ngi dëggal bu baax a baax kàddu yi Sëriñ Xaadim wax ci ne lépp loo xam ne dafa jóg jëm ci liggéeyu kër gi te ñi ko Sëriñ Tuubaa booleel jaarale ko ci Sëriñ Fallu di def, kenn mënu ko ci. Mi ngi sàkku nga ñaanal ko yéen ñépp, suñu Borom may ko aw fan bu gudd te wéral ko. Di jottali kàddu nuyoo it ci mbooleem waa kër Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ak bokki Bawol yépp. Jàpp nañu ne suñ ko tegee ci loxol Soxna Mariama Diouf, ku ca war a jot dana ca jot. Nee na daal la daloon buur ak ña ko wuroon laa leen bëgg a nettali. Dafa am bis buur woote, ña koy tagg ak ña koy way ñépp yembandoo. Buur xool xool, gisul diw sangam. Mu ne: "Ana diw?" Ñu ne ko: "Ñëwul." Mu ne: "Nañ ko jëli." Ñu dem jëli ko. Mu ne ko: "Lu tee bi sa moroom yi waye ka tagg gisuma la?" Mu ne ko: "Buur, man duma la way, duma la tagg." Mu ne: "Gaaw leen tàggale boppam ak baatam." Li tax am koy waxal baax nag, kooko daa tee loo xam ne ko: "Buur, balaa ngaa fel gémmiñu sàmm, da ngay xam lam waliis." Laaj ko lu tax. Mu ne ko: "Man duma la way, duma la tagg, ndax dañoo way ba way koo xam ne yeyowu ko, tagg ba tàyyi koo xam ne yeyowu ko. Man dama lay ñaanal Yàlla bañ laa wan sa bopp ci nguur gi nga yor, ndax Yàlla la ko jox te ci ay yoxo la ko jële, te waajal na ba noppi yoxo yim koy yóbbuwaat bu ko jëlee ci say yoxo." Kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal Sëriñ Jiili, di ko seereel mbooleem ku ñëw, li yuballighu shaahidu minkumul xaa'iba. Ñi ñëwut it nañ ne ñii di dem danañ ko jottali. Di leen xamal ne ku xelam dal ci moom la, ndax sonalu ko ci kaay Jiili moo defati nangam, sonalu ko ci, noppal na ko ci lool. Lu ne rek bala mu ko yëngal day ñëw ne ko nu ma ciy def, te lu mu ko ca wax noonu la koy def. Loolu nag su ma ko tuddee rek tuddal naa njaboot gépp gi Sëriñ Xaadim waxoon léegi, yal na leen Yàlla gën a dëgëral. Yim wax ne moo tax mu di ko def nag dafa day yaar yu am. Bu njëkk bi mooy nee na dafa bëgg liggéey bi Sëriñ Tuubaa yore la cay wàllam kem kàttanam mu gën koo yaatal. Lu ko mate la. Tudd na léegi jafe-jafe yu amoon ci ab woote mbooloo di leen dajale. Daa ci nettali lu xaw a xoromu tuuti. Rikk waay bu ñu ko dagg-daggee mu mel ne dama wax lu ma wërta wax, ña ma ko wërta wax. Ca jamono Cheikh Abdoul Ahad ba muy soog a toog, booba Dakar ni mu mel melu ko woon, donte Dakar mi ngi fi woon nag. Yaakaar naa fi may waxee dana yomb dégg. Am koo xam ne dafa am mbooloo mu bëgg mu luyee leen këram, ñu di fa daje, di fa daayira. Ay bokkam ne ko bul bañal. Bañ nag rawante na, waaye bañ cay wax piij moo ca raw. Ñu ne ko piijal mooy bañ gudut nangooti. Ñooñu boo leen joxee sa kër Danañ ko yàq. Yàlla dimbale ko mu ne leen man xawma kenn ak man ko mën a fay rek lay luyee sama kër. Waaye rëccuwu ko. Ba mu leen ko luyee dañuy def saa bu ñu fa dajee bay dem buub ko ba mu set wicc. Su amee yenn jamono yi ñu pentiraat ko, yeesalaat ko. Di ko wax nag waxi dem ca Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad mii may wax ni xaritu Sëñ Abdou Fatah la woon lool. Bañ àndee ñëw fa Sëñ Abdou Lahad mu yendoog moom berndeel ko lool. Ba ngoon nag ba ñuy yeweeku loolee mu waxoon ci laa bëgg a jëm, xam ne ay jafe-jafe amoon na fi te liggéey yu mel nii mat na ko lool. Mu ne ko dama bëggoon a sànni ñaari kàddu rek. Mu ne ko manu na. Mu ne ko sa njaboot gi njaboot bu nangoo liggéey lañu. Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ko la ma séq ak ñoom ca fa ma si la ma ko séqee ak ñoom dara musu caa dang daay. Bu ma ko tënkee ñu baax lañ waaye mais dañ am benn défaut. Mu ne ko défaut ba bu mu ne ko baax nañ lool mais dañ am caay-caay. Baat boobu ñi fi yàgg dégg nañ ko sax, dégg nañ sax lu ko raw. Kon yaatal fi liggéey bi lu ko mat la. Baatub cant gi mu wax it, cant moom doy na sëkk ab liggéey. Sëñ bu mag bi bi muy leeral wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, dafa am koo xam ne da doon ngoro, ngoro ga të ticc munta jël. Yàlla na ci Yàlla musal kuy ngoro. Takkaloo nañ ko ab néeg, awloo nañ ko aw mooy néeg ba tool yi bari ñax lool, ñu wax ko ko muy jaay yu amut, ànd ak ay moroomam ñu dem ne ko fuuf bay ko ci lu gaaw ndax bëgg a jot rek. Déqi jot noona, sottal tool ya noona, dara sottiwul, àll na seen ndaw. Saa bu waxee ñu làkk ko ay daadaa. Mu dégg ka fa njaareem ne moom lu mu dégg rek Yàlla dana ko faj. Mu ñëw fa moom gis ko ko, sëriñ bi ne ko ana lu koy yéwénal, mu wax ko lim ba. Te jamono yooyu lu bari la woon, yaakaaroon na ne kenn du ko jox nit. Sëriñ bi ne ñokket dugg ci biir jox ko as ngise, mu xool ne ko moom la de, lii de la. Mu ne ko baax na, mu ne ko jërëjëf Mbakke. Mu jógaat dugg ci biir joxaat ko geneen, mu wàññi ko mu ëpp. Mu ne ko jërëjëf Mbakke. Sëñ Masamba ne ko jógal, li feek yaa ngi naan jërëjëf mu ngi doon. Ba mu dellusee na anam mu ñu ne ko jóg na. Sëñ Masamba ne ko maa ko ne jógal, ndax feek yaa ngi koy wax. Jóg gii muy jóg di dem ak a dikk, tànk yim ciy dox xeebu ko, ndax mënoon naa yónnee ñu jël ko ko. Sëriñ bi ne waaw, la in shakartum la azidannakum, nu ngeen ko déggee? Ñu ne ko nen ñu ngi koy wax ak a waxaat rek. Mu ne sunu boroom dafa wax ne bu leen defalee dara na ngeen ko wutal aw lay mu dolli leen. Lay wa nag mooy sant. Dal na gàtt xel mi ngi tàmbale yam ci, mi ngi tàmbale yam ci loola waaye defal nga ne dama ko yeyoo, waaye loola waaye defal da ngaa war a sant. Kon yaar yooyu rek lu ci nekk jar na di woote di daje saa su nekk di yaatal liggéeyu sëriñ bi ci anam gañ ko war a yaatale, boole kook di sant Yàlla ci ku ne mënoon naa doon ca ñey wuy ji, waaye su fekk bu bokkee ca ñey woote ñuy dikk war naa gën a sant Yàlla. Kon kàddu yooyu daal bu fekkee sama xel neex na, noonu la ma ko sëriñ bi sante woon. Su neexut it ba ma fàtte, xam naa ne neexut, maa ngi koy jégalu bu baax a baax. Sëriñ baa ngi ñaan tànk yi nit ñi ñëwee ak yi ñuy dellu yépp, Yàlla na ko suñu borom def fajug aajo. Kenn ku nekk moo xam aajo yam am, yam mën a wax ak yam mënta wax yépp, Yàlla na ko suñu borom tàmbalee faj bis ni ki tey. Di ñaan suñu borom nag ñu bokk fi dajawaat déwén te kenn bañ koo wuute. Te bu ñu fi daje it Yàlla dogal mu fekkaat fi Cheikh Abdoul Fattah mu gën a wér, fekk fi Sëriñ Abou Baraka mu gën a wér, moom mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp ci Sëñ Muntaxa ba ci mbooleem jullit yépp. Di ñaanaat suñu borom it Yàlla def jàmm ci réew mi, gën ko fee def, am na fi waaye Yàlla gën fee def jàmm.
Gën fee def tawfiq, gën fee def naataange. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.